Waaw, salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV. Yéen a ma ko laajaat, ñu laajoon ne naa delluwaat si Amadou Katy Diop pour mu wax ñu expertise am si wàllu làmb. Moo tax ma solaat sama daal ñëwaat fii, mu yombalal ma ko lool, parce que bi ma ko woowee tamit defu si benn, amul benn jafe-jafe daal. Waaw, vraiment dafa ne naa sol sama daal ñëw ñu waxtaan si wàllu làmb. Amadou Katy, nuyu naa la bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, Talibé Cheikh ba ñu ngi lay ziar bu baax, di kontaan tuuti si ñëw.
Mhm, mhm,
Di kontaan di waxtaan ak yow. Te kuy waxtaan ak yow ma siy kontaan mooy sa xam-xam si làmb, sa waxin si làmb.
mhm. Dëgg la. Mhm,
Moo tax may bég di am vraiment mbégte di dajeex yow di waxtaan.
mhm, mhm. Jërëjëf.
Waaw.
Seen saison daaw écurie Fass Ndakaaru, noo ko jàngatee? Saison bu baax la wala bu yamambaay?
Waaw, saison bu yema mbaay lañ si mën a wax, parce que bu ñu defee, yaakaar na man gisaguma woon sax résultat bilan bi.
Ah, waaw.
Mais yaakaar na ñu nekk woon si ay 13 combats, ay xaw ma quatre défaites, xaw ma quelque chose comme ça, xaw ma cinq défaites.
Mhm. Waaw. Ah,
Mais résultat bu passable daal laa ko mën a waxee quoi.
passable.
Vraiment bëggoon naa benn résultat bu gënoon baax boobu.
Ah, résultat passable. Mhm, mhm.
Malheureusement loolu la ñuy am, dañ koy sant Yàlla, waaw.
Ngay sant. Ñu gis tamit seen leader yu bëri bëriwuñu, ñoom Gris 2 bëriwul, Lac Rose bëriwul, booy yu bëri bëriwuñu, Serigne Ndiaye 2 ñu ko doon xaar ba léegi gisaguñ ko mu si combat choc.
Waaw, Waaw, manquement la vraiment, vrai problème la.
Loolu manquement la, je pense. Mhm.
Bon, xam nga rek promoteurs yi yaa ngi fi, vraiment ñu ngi góorgóorlu si xale yi, mais xam nga ak mbër yi fi nekk yëpp doyul.
Ah, waaw, doyul.
Bon, tamit xale yi tamit, xam nga tamit nii làmba demee léegi, da nga naan diw mën na la, man bëgguma diw, beneen diw laa bëgg.
Mhm. Mhm.
Affaire choisir, tànn googu ñuy tànn, vraiment tamit loolu tamit daf ñuy retardé loo ñu si bari.
Dëgg la. Waaw, waaw. Ah, lu si bëri.
Da nga leen jox mbër, ñu la bëgguma mbër moom, mu bëgg benn mbër, ñu bëgg a avancé, bëgg daal di ñëw tel day yëg si kaw.
Bëggum. Mhm.
Mais li ñu war a xam ne lépp la wërsëg la quoi.
Waaw, wërsëg la.
Waaw, wërsëg la.
Mhm.
Waaw, di nga ñëw tànn kooku comme ngay tànn sax daal di nga foog ne sax na baax si yow, fekk kooku tamit ñëw mu daan la.
Mhm.
Mais parfois dafa xam dañuy yéeg nañu pare, bëggatuñu wàcce si niveau boobu, dañu bëgg daal di nekk stable si fañ toll ñu fekk fa.
Dëgg la. Mhm.
Te loolu yëpp pertement la.
Fi ñu la.
Di nga perte si affaire promotion pour nga dem, di nga perte si affaire xaalis.
Ah, dëgg la. Mhm.
Làmb dafa gàtt. Waaw, dafa gàtt.
Dafa gàtt.
Donc xale yi war nañu réfléchir si loolu bu baax, parce que perte ñaari yoon tamit baaxul.
Dëgg la. Mhm. Mhm.
Waaw, perte ñaari yoon ba vraiment baaxul, di perte xaalis, perte sa promotion, yéeg gi nga waroon yéeg.
Perte ñaar, dëgg la. Mhm. Mhm. Dëgg la.
Mais ni ma déggoon Mansour Diop di waxee ne dafa ne woon bu demee sax jabaram bu nekk daan soxnaam, bu fi avance ñëwee bu mu génn.
Mhm. Mhm. Bu mu génn, très bien.
Waaw, ah, yaa ngi entraîné bés bu jot.
Waaw, loolu de mooy loolu.
Wax dëgg Yàlla ko bëre la.
Waaw, bëri la.
Ah, jàng nga bëre bi ba mokkal, bëre la rek, tekk si ba kaddu bëre rek ngeen avancé.
Mhm. Bëri la rek. C'est vrai.
Waaw.
Ah, Serigne Ndiaye de ren xanaa nañ ko gis.
Waaw, vraiment ñi si am yaakaar ne xëy na vraiment ak effort gi mu def daaw yëpp, ah, jël tournoi lutte traditionnelle yi si gën a ëpp mu jël ko yëpp, jël drapeau chef de l'État.
Drapeau. Mhm. Mhm.
Wax dëgg Yàlla yaakaar nañu woon sax ne promoteur dinañ daw sax vraiment daal di daw si koom.
Mhm. Waaw,
Waaye gis nga ne comme li ñuy wax sànq rek, nit ku nekk ak sa wërsëg.
waaw. Mhm.
Waaw.
Lu tax gars yi di ko daw?
Bon, ah waaw, neexul nag koo xam ne ki wax dëgg Yàlla cuunewuloo, mën nga bëre, am nga kattan, am na gàllaaj, donc tout ce qu'il faut si làmb daal gisuñu daal manquement am.
Mhm. Am nga doole. Ah, waaw. Mhm.
Kooku nag di gars yi dañ koy xaw a di foog ñu koy moytu.
Gis nga ngeen mu ngay moytu.
Le cas bi Yékini ni fi Yékini nekkoon da nga xam ne bi dem na si biir gars yi di ko daan ko moytu moytu bu metti ba pour mu jàlloon, c'est tout un problème.
Mhm. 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 Mhm.
Donc loolu cas boobu laa koy wax ne que Yékini, kaw Yékini ngi fi woon.
Mhm.
Bon, donc làmb moo demee noonu.
Mais waa kaaw Yékini boobu parfois damay dégg nga koy, loolu amoon na, nan la demee woon?
Ah la boobu comme nii rek mbër yëpp dañ ko rejeté woon, ko wax ne duñ ko, même les promoteurs da nga daan promoteur naan ko amul bayre, amul kenn xamu ko, amul bayre, yooyu yëpp dégg naa ko ñu saboté ñu.
Mhm. Mhm. Kon il était rejeté au départ, il était très rejeté.
Wa may rejeté dem na ba bëgg a jëlwaat ngembam delluwaat dëkk ba.
Yékini.
Yékini dem na ba bëgg a jëlaat ngembam muy delluwaat dëkk ba ndax tellement dañ ko rejeté woon. Il a fallu que Mor Fadam ñëw nangu ko.
C'est Mhm.
Wax dëgg Yàlla mu may ko chance am ba mu génn.
Ban politique ngeen def ba Yékini génn kon?
Ah, di wër rek, politique bi moo doon di wër di seet ku ñu fi jox rek.
Mhm.
Ah, du ñu xool problème mu xaalis.
Aha.
Donc parce que tamit foog nga bañ a xool problème xam bañ a yëkkati sa kii, foog nga wàccee pour promoteur yi mun si am dara, am mun si am yaakaar dara.
Waaw. Mhm. Waaw, jëm dëgg la.
Waaw, comme ñi ñenn ñaa ngi lay day saboté naan la defu fi dara, xamu fi dara, amul bayre.
Mhm. Mhm.
Alors donc foog nga wàññi sa bopp, wàccee boppam, daal di nangu ko foofu.
Mhm. Mhm.
Kooku am Mor Fadam dem si Yàlla si la ko Yàlla xara jël may ko chance, daal di ñu may ko chance mu profité aussi.
Mhm. Waaw. Loolu nan ngeen ko dund, yow nan nga ko dundee woon, yow mi ko andi woon?
Waaw, non, comme ñun nekk si làmb la, làmb ñu ngi koy yàppe comme làmb rek.
Waaw.
Làmbaatu la yéeg ay yéeg luy day yéeg a wàcce rek. Waaw, léeg-léeg mu daal di stagné, daal taxaw benn place.
Mhm. Waaw.
Donc yooyu yëpp ñun da jaar nañ si, dal nañ ñu, man yooyu yëpp dal na ma.
Waaw. Dal na.
Mais.
Yow da nga koy jàppee ak kii bu rafet rek. Xam ne fa nga toll. Fii la Yàlla toll, bu ubbee ko rek mu xam ne ubbee.
Yow, ban instant nga xam ne Yékini dina percer, si ban instant?
Ah non, bi ma man keroog bi ma ko jëkkee déclaré si Fatick, ba ko fa Zallo daane sa tournoi drapeau chef de l'État ba.
Waaw.
Laa xam ne kii, dama ko ne carrément kii day mag ji Mansour Diop laa foogoon ne sax, Mansour Sakho. Dama foogoon ne magam la sax, tellement que seen bind yi ñu xaw a Corpulence ñu xaw a niroo.
Corpulence, waaw.
Ma foogoon ne sax magam la, ma ne daal kii day fi jubale tegoon tànkam na fa teg tànkam. Alhamdulilah, Yàlla dëggal sama baat.
Waaw.
Waaw, mu ñëw def fi vraiment lu fi benn mbër deful. Ah, 15 ans de règne, wax dëgg Yàlla, dem toj sur le plan international, nga tojum réew, toj Niger ñëw. Wax dëgg Yàlla, loolu moom ba fédération ba daanu, amul kenn ku ko fi defagum.
Dëgg la.
Sant Yàlla.
Ah, percéem bu muy percé, si ban combat nga ko gis ne en lutte avec frappe ne dina ñëw?
Dina.
Dina teg tànk, dina téye loxoom si làmb en lutte avec frappe? Si ban combat?
Ah non, en lutte. Non, aw si comme ni ma la waxoon rek, en lutte avec frappe aw ma si ñaar ñett que ne day jàll.
Mais bu muy dajeek Pouye 2, amoon ngeen si tuuti tiitaan, combat bu metti woon la.
Ba xamal, mais ti amuñ si woon de, amuñ si woon yàq rek. Xam naa waa ji dafa nekk jàmbaar rek.
Waaw.
Waaw, dafa nekk ñefekat. Waaw, mais amuñ si jaaxle. Ma Yékini façon bu bëree, boo foogul rek. Boo foogul rek mu ngi moom. Waaw, tànk yi dafay bëre. Loxo yi dafay bëre. Vraiment dafay bëre sur tous les plans, façon boo ko yaakaar rek dana ko bëre. Da koy taxaw da ko xool, di ko observé, di ko observé, di xool fan mooy sax faiblesse am, fan la gën a néewee doole, fu ñu koy daan. Mais foog ko bëri d'une façon entraînement du la may sax lenn foo ko daan. Waaw. Donc c'était vraiment un grand lutteur, un grand sportif, voilà.
Bu titre, jour bu muy jël titre roi des arènes 2004, loolu lu mu def si yow?
Bon, comme li wax man, comme ñun nitu làmb lañu, bon, vraiment xam lu ko am nañ si yaakaar ne ko war na mën a def plus que loolu. Vraiment aw ma si benn defin daal, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ah, c'était na am dama woon explosé woo woon de joie, da nga réservé rek?
Ah non, vraiment. Benn combat am rek laa mos a bëre ma explosé de joie. Ñu bari sax gis ñu ko. Waaw, muy combat am ak Tyson, vraiment. Waaw.
1er janvier 2006.
Bon, bopp sama mémoire baaxul.
Waaw.
Ba du may tenir.
Mooy bi amoon Léopold Senghor. Mbot bi.
Voilà, donc ñu bari gis ñu phase boobu.
Waaw.
Mais boobu si laa ma sa ñëw. Sama mbër daan ma tëb ba sa kaw.
Ba sa kaw.
Waaw, boobu.
Jël bi xanaa da ngeen ko entraîné woon?
Ah non, pas du tout, parce que moom dafa am nay combat yoo xam ne dafa naan la vraiment kati daal combat bi may ma. Waaw, man xam moom man sama mbër ni ma sama entraîneur jàngal mbër damay discuter yow.
Dëgg la.
Voilà, donc dafay am combat yoo xam ne danaan la combat bi may ma, combat bi daal sama combat la. Sa frère bu nekk may ma ko.
Dëgg la.
Donc bi mu ñëwee daf ma ko wax boo ma di je suis très ouvert. Man boo ne moom may ma, dama lay may. Waaw.
Lay may.
Donc mu ne ma may combat bi daal may ma, bàyyi ma sama combat la. Donc Moom moo combat Tyson bi, comme ñoom ñëpp ay nitu Kaolack lañu.
muy combat ak Tyson bi. Waaw.
Donc ñu bëre foofu mbapat fi ñuy naan daan naa daanu ko, kii moo daanoon, kii moo daanoon, ñu bëri fa plusieurs fois. Donc il fallait que ñu def la belle. Donc ah, Tyson tamit fu mu toll woon si làmb, Yàlla may ko grade boo xam ne bi alhamdulilah tabaarkalla. Yàlla na ko Yàlla yokk ay fanam, may ko mu indi benn si làmb benn façon boo xam ne vraiment lu gën a Yàlla làmb gën a jëm kanam.
Gën a jëm kanam.
Donc mu ñëw fekk mu jiitu ko si loolu.
Waaw.
Mu ñëw fekk fi daal di dab ko. Waaw, vraiment daal di ñëw def exploit boobu. Man boobu daal laa rappelé woon.
Explosé nga.
Vraiment waaw, défoulé woon naa complètement quoi.
Est-ce que mën nga ñu revenir si combat boobu bi ñu jàppante ak jël bi?
Waaw, bi ñu jàppante jël bi, donc comme ñoom dañoo daje woon, te ba ñu daje woon tam dañu affaire mboot la woon.
Waaw.
Ñu naan ñu ko mboot si biir nit ñi mboot ñu, man fekkewu ma.
Waaw.
Waaw, donc ñoom xamante nañu.
Waaw.
Donc calcul ba mu nga woon foofu.
Waaw.
Waaw, mu boot ko, mu jéggi, mu mbootaan, mu jéggi ko, donc si la téye daal di am ko. Voilà.
Mu nekk jël bu rëy.
Mu nekk jël bu rëy, wax dëgg Yàlla, jël bu set bu rëy.
Bu rëy, waaw. Mais am nga benn combat boo xam ne moom xam naa ne xaw nga mer, Tapha Gueye Yékini.
Waaw.
Déroulement combat boobu.
Waaw, dellu comme bon, comme on s'y attendait plus, ñu faat xel ni ñu xalaate woon ne vraiment bu ñëwee dafay am contact, vraiment bu ñëwee mu ñëw rek. Waaw, daal di ñëw rek indi beneen phase. Beneen xam-xam bu ñëw rek kase lépp. Bañ contact bi, bañ bi Donc vraiment dama ne woon ne combat bii di dàq si àdduna si combat yi, combat boobu lay doon.
Bañ contact.
Parce que ñaari grand technicien.
Boobu lay doon.
Vraiment ñoom ñooy daje.
Mu doon bëre sa poulain, sa ex poulain.
Waaw, muy bëri Muy waaw. Bu ko defee nag ma naan ñii fii ñii ñaari combat bi Gars yi dinañ gis bëri bëri boo xamante ne bi si àdduna mosuñu ko gis si làmb. Vraiment ñu ñëw wax mu ñëw mu rek indi système défensif boo xam
Yow boo nekkoon arbitre, da ngay jox victoire Yékini?
Bon, suñu xam nga ñun, comme xam nga ñun man dama xaw a traditionnel de trop. Waaw, man affaire ñu naan ay victoire au point yéex yooyu, ñun li ñu xam bëri yëkkati daan nga ka yéeg nga si koom daan nax daan wala njaax nañu daal, ñun loolu la ñu xamoon. Donc xalaat ay affaire ay pointage yooyu vraiment man nekkul si sama suñu cosaanu bëre.
Bëre, waaw.
Parce que dama traditionnel bu mu ëpp. Nga fële am na bëre espagnol boo xam ne buy sampee sa baaraam sax daanu nga.
Daanu nga, dëgg la.
Xam nga samp nga jël baaraamu nit xëcc loxoom bu mu ñëw samp suuf nga de daanu. Xoo xam xoolal xoolal lool.
Loolu.
Ah, nga ñëw ñu ne bu sukkee wala bu sukkee ñaari oom. Waaw, yooyu yëpp. Donc man dama su ko defee man damay gën a bëgg sama suñu tradition ñu koy garder que ñu koy indi si yeneen façon changement. Donc vraiment j'étais pas pour. Waaw, Dama ñu bëri nañu bëri li ma xalaatoon, yaakaar ko woon benn bëri explosif bu rëy la vraiment nga xam ne bi Sénégal si lañ Waaw.
J'étais pas pour. Boobu daal déception nga si am. Boobu daal déception nga si am.
Waaw, ça c'est sûr, déception nga si am quoi.
Mais après Tyson bu mujj ba daanee Yékini, bu mu daanee Tyson, mais Yékini dafa nekk au summum de son art, daan Tyson ñaari yoon, daan Bombardier, daan Baboy ñaari yoon. Yéen yaakaaroon ngeen Balla Gaye 2 arrêté ko, est-ce que?
Ah non, waxuma lu Balla Gaye, mais kenn amul kenn ku ma yaakaaroon ku mu arrêté Yékini, kenn.
Déedéet kay.
Non, amuma kenn ku ma xalaat ne dina ñëw am benn jël si Yékini. Comme la wax ni ma la wax sànq rek. Entraînement doo du fooyo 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 ba nga gis ko. Xëy na bu may koy gis benn entraînement mu fiy daanu. Benn yoon wala ñaari yoon laa ko gis entraînement muy daanu. Mais pour entraînement du la may sax nga dànk. Te ba façon bu bëre gi nekk si moom, xeetu bëre gi nekk si moom, da nga naan déedéet, waaw. Benn bés toog nañu entraînement, mu toog toog ba ne ma ne daal bëri daal muy seetaan xale yi. Waaw, fekk mu jóge woon si victoire noonu, mu ñëw toog entraîné noonu, muy seetaan xale yi, mu ne ah, bëri daal la bëri ndaxtu daal. Dégg nga.
Waaw, bëri ndaxtu.
Bëri moo bëri ndaxtu nga waaw. Façon possibilité yëpp dafa bëri. Dafa yaatu, ubbeeku. Waaw, façon point bi lu nekk ngay gis. Waaw, bu fekkee am nga xam ko mu bëri, boo taxawee di xool, da ngay gis lu bëri. Donc il faut mu dem mën a am bëri na ndaxtu. Xam nga xam ko moom dam yee. Ah, boo ñëwee xam ndaxtu.
Waaw, dëgg la. Mais léegi Balla Gaye 2 arrêté ko. Loolu ma ne Balla Gaye 2 arrêté ko, loolu mu nekk choc si yow, je pense.
Non, pas du tout, pas du tout.
Parce que c'était la première fois nga jëlee Yékini mu jël défaite.
Pas du tout, parce que xam naa ne il n'était pas au point.
Avant combat bi xamoon nga ko.
Waaw, xam naa ne moom il n'était pas au point mooy avant combat bi. Monsieur le Diop ñëwee jonkon sukk kon. Donc fi mu nekk 90% dafa war a normalement bu fekkee ne woon Balla sax ñaaw na njort ne kii dafa blessé.
Waaw.
Mais kon du ko defa kon da koy ñëw daf koy day diiraloo combat bi. Di xeex ak moom. Di xeex ak moom ba waa ji sukk ba Yékini sukk wala abandonné.
Bi Yékini sukkee si yow, taxaw ngeen taxaw, lan la la wax?
Loolu dafa ne moom mais kat doo ma dimbali arbitre bi gaaw siffler le combat parce que maa ngi bugg a dee, sama tànk mel ni ñu ko dugal si xal.
Allahu akbar.
Boobu muy zone bi ni muy méttee. Mar de moo tax gis nga ñu soufflé mu profité daal di nekk profité daal di dal si combat. Tellement que mu ngi souffré.
Il souffrait.
Donc foofu ni ñu ko tenter chance la rek.
Waaw.
Mais nekkatul foo ko xam ne kii mu ngi war a taxaw di bëri. Waaw, dafa doon tenter chance.
Tenter chance. Bi mu la waxee loolu, lan nga sentir?
Li ma waxee loolu, dama tiit. Dem naa ma ne bon, est-ce que man du ma jël serviette bi ah force daal di abandonné combat bi ne kii dafa blessé. Bon. Ma ne Ah.
Bëggoon nga loolu? Demoon nga ba imaginer loolu?
Yooyu yëpp dafa xam nga bëree. Sa xel mi daanaan day gaaw. Da ngay réfléchir. Bu waxee loolu sama xel xalaat na loolu. Ma ne man te ma sànni l'éponge, jël sama serviette sànni ne kii du fi bëri ak yàq combat bi. Mais combat bi dafay yàqu kooku. Ñu naan mais kat yàq na combat bu rëy.
Rëy.
Coow dina nekk seen diggante man ak moom, dina nekk si diggante ak borom làmb ji yooyu yëpp.
Dëgg la.
Mais yooyu yëpp da nga koy réfléchir gaaw a réflexion la woon.
Dëgg la.
Waaw, mu ngi mel ni sama premier coup bi ma Balla Gaye 1 dóoree.
Waaw.
Maa ngi miir. Bii nee ma bii nee naa abandonné, bii nee naa bii nee xel bii nee naa ko gëdd. Xoolal distance bi ngay réfléchir si yaa ngi jël sa coup. Jël nga coup, yaa ngi miir. Waaw, nga réflexion bi da nga ni daal di war a gaaw. Ma ne bii nee mën naa ko gëdd, ma gëdd ko mu taxaw. Ma yàq affaire récupéré foofu.
Récupéré.
Donc gis nga réflexion boobu ngay def. Boobu donc bi affaire bi yemee, donc sama xel mi bii ne naa sànni ma def boo defee que éponge da ngay yàq coow li fay lu jeex.
Dëgg la.
Préparation dafay méttiwaat. Bon, te mu ngi zone bi waru ko yàgg na sooxa moom. Ñu koy piqué muy taxaw ak moom. Bon, cette fois-ci jàllul.
Yékini boo nekkoon à 100% de ses moyens, Balla dina ko daal?
Xalaatuma ko si àdduna.
Déedéet kay.
Xalaatuma ko si àdduna, xalaatuma Xalaatuma ko si àdduna, xalaatuma ko, xalaatuma ko mu def ko sax.
Bu Yékini nekkoon à 100% de ses moyens.
Xalaatuma ko. Yàlla ko may daal, moom daal vraiment Balla c'est vraiment c'est un fin technicien. Waaw, c'est un moom ku mun moom balaa muy gën a sawar ku xam-xam technique boobu. Ñooñu moo tax ma leen sànq contre Tapha, ça va faire le combat le plus explosif du Sénégal. Donc foofu lay xel moom foofu la ko bëggee.
Foofu la ko bëggee.
Day xam ne na daje nañ daje ak naataangoo boo xam ne duñu mën a bëre. Waaw, bu ko defee léegi bëre dafay feeñ. Voilà, donc.
Après mu daanu nga daw jëli ko, da nga yow yaa njëkk ñëw si ñu koy jël, lan nga ko wax?
Absolument non, absolument.
Nga yëkkati ko.
Ko dara lu am am na ba pare, da ngay encaisser rek.
Ah kese.
Ah, Ah.
Moom, qu'est-ce qu'il t'a dit? Qu'est-ce que lu mu la wax moom?
Absolument non, on s'est rien dit, absolument rien. On s'est rien dit. Waaw, xam na ne bés ñëw na. Waaw.
Bi ngeen toogee évaluer combat boobu, lan ngeen si yéen Yékini, staff bi yëpp toog?
Mais évalué, non, évalué defuñu sax évaluation. Évaluation bi kañ moo ne c'est un gars qui était blessé, il n'avait pas toutes ses facultés, donc.
Amul woon évaluation, amul dara.
Ah Non, pas du tout, amul woon benn, amul benn si évalué.
Mais après toog nga ak Yékini waxtaan ak moom?
Ah.
Après-
Non, parce que ça peut, xam nga coow lu dafa bari woon, donc ça a tellement duré. Te bon, man d'habitude man mbër bu ma la yóbbu làmb ji pare naa, du ma ñëw di dem si kër ak yooyu ñu toog liggéey, entraînement la ñuy daje waat ak yooyu quoi. Donc ak moment bi mu toogaatee, bon la muy daal di reprendre ses entraînements, yàgg na. Ça va faire des mois mu toog di récupérer.
Di récupérer.
Voilà.
Mu génn ak beneen défaite, fa la jaaree bàyyi làmb. Fin am neexul la, fin mu Yékini neexul la de.
Waaw, non, du neex, du neex parce que je teg lay ñaari défaite de vraiment je m'y attendais pas. Waaw, je m'y attendais pas vraiment.
Mosoo ko xalaat Benn yoon.
Non, donc mais l'autre il a su que gis nga bi ñu dafa ñëw rek moom tamit foofu la dafa fa la ñëw rek daal di bu yëg ne defee action, fa la ñëw rek daal di dóor dóor dóor. Waaw, fu mu blessé woon fa la rek ñëw dóor. Moo tax dafa ne galañ taxawul sax.
Bu muy ba
Bi mu jógee sax, dafa jógee foofu rek dem defi opération.
Dem def sa opération. Bàyyi làmb, waxtaan na seeg yow ne damay arrêté?
Bon, pas du tout. Non, moom daal, c'est-à-dire il avait promis qu'il va waxoon digoon na, maa ngi wax sax, waaw, digoon na nit ñi ne leen il faut dina may ñetti xale chance am, parce que day bañ comme li ñu doon wax sànq. Coince yooyu ñu koy di coince xale yeeg yooyu. Loolu dafa dul jëme làmb kanam. Donc moo tax moom bi mu ñëwee, mu ñëw ne moom it dina fexe comme beneen na ay na moroom naataangoom. Moom it te dina may ñetti xale chance am. Mu may Gris, may Balla, may Lac. Donc la mu digga woon pendant des années, dafa ñëw maintenir di kàddoom googu.
Kàddoom.
Malgré blessure yi mu yore. Mais maintenir na kàddu googu moom ñu bàyyi ba xam ne kenn du ko topp ne que lii nga waxoon te defuloo ko.
Dëgg.
Waaye.
Léegi tey ba Yékini génn ak ñaari défaite bàyyi làmb, tey boo doon situer Yékini, ban position nga koy teg au Sénégal tey si làmb avec frappe?
Mais c'est le meilleur. C'est le meilleur quand même. Xoolal rek parcours bi mu def. Ah, parcours bi mu def, parcours bi impeccable. Bu dul woon feebar, bu dul woon maladie boobu, kenn du ko waxati. Waaw, mais parcours bi impeccable def sur le plan national, sur le plan international. Ah, sur la lutte olympique. Ah, donc vraiment parcours bi impeccable.
Lan moo nekkoon force Yékini si wàllu bëre, li mu gën a mëne woon?
Maanaam?
Lu mu gën a mëne woon si bëre?
Ah, mëni na ma doo mënu doo mën a moom mënu ma la wax ne bii nii bii la gën a mëne.
Waaw.
Waaw.
Yan mëni la nga gisoon si moom?
Waaw, dina mboot, dina botti.
Dina mboot, dina mboot.
Dina padd, dina faqat. Doo ko mën situer fenn bii lii la gën a mëne. Waaw. Muy bëri si mbappat, muy bëri drapeau chef de l'État, yooyu yëpp. Da ngay doo ko mën a ne vraiment lii mooy mu bii la gën a spécial parce que bii la gën a daan autant de mbër. Xoolal combat yi boo ko revoiroon, Bombardier, Tyson, ah.
Baboy.
Baboy, ñooñu ñëpp bu si nekk daan yi bokkuñu.
Bokkul.
Voilà.
Dëgg la.
Loolu moo lay wane ne moom fa mën na ba pare dafa ñaari wet yëpp la daan bëree.
La doon bëree.
Waaw, surtout nag.
Ku mel ni Yékini mu ngi si làmb ji?
Ah.
Ku mel ni moom dina am wala?
Gisaguma ko, gisaguma ko, ah.
Gisagoo ko.
Gisaguma ko, sa ñaari tànk la doon bëri.
Ñaari tànk.
Te loolu mu gën a difficile, muy lu difficile si nit.
Mu
Ñaari boor yëpp mun nañ ko bëre.
Di xeexee ñaari loxo.
Di ñaari loxo yëpp dina ko xeexe. Ñaari tànk si bëri sax, ñaari la xeexe ñaari loxo sax amul problème, mais li gën difficile mooy bëre ñaari tànk.
Ñaari.
Waaw, benn xale bu ñu doon wax Birahim 2 daal gisoon naa ko ak moom. Mais moom daan na bëre ña.
Mais Kati, bi ko Baboy di wër ndomb nag, Kati, xanaa nag boobu nag toogoon nga si nen de.
Ah.
Bi ko Baboy di wër ndomb boobu toogoon nga si nen de.
Waaw, non, toog si nen.
Ah.
Daana bëre la rek, xam nga li ma la wax noonu. Ba bëre la moom ba tànk àgguloo suuf. Tànk àggul suuf moom daf moo def toujours ab possibilité moom dafay am.
Musu amoo woon njàqare bi ko Baboy
Ah non, ñu ngi bëri ba léegi, ñu ngi bëri te moom mu ngi suivre. Comme ni ma la wax sànq ne moom affaire bu ndaxtu la. Di nga fa mu yéegee teg tànkam, fa mu koy toppee, fa mu koy xoolee ak fa mu ko piège indi ko fa.
Est-ce que Mu nekk jël bu rëy.
Waaw. Ba mu xamee ne léegi mu wóor na que ne fi mu nekk nii waa ji prise am baax. Li léegi li si des lan moo si des? Mooy daayaanu si kawam, parce que ni mu jàppee baax na. Ba bañ ko jiitu sax bu léegi bu ni ko Baboy jëlee. Parce que noonu bon loosu Yékini mooy jiitu.
Mooy jiitu.
Waaw, mais mu fexe ba indi boppam nga xam ne léegi Baboy moom mooy jiitu, mu soog a ñëw si kawam.
Loolu mooy ndaayaanu.
Loolu ah.
Loolu mooy ndaayaanu.
Daayaanu quoi, si ko jël sa poids yëpp.
Waaw.
Ah, yëngal si kawam. Ko defee nag léegi nag du waa ji day déséquilibré.
Day déséquilibré.
Mu mel ni bu ñu lay rappelé wu combat Falaye Baldé ak Pierre Tene.
Waaw.
Premier combat ba Falaye gisu ko, waa ji dafa ñëw rek guub ko.
Waaw.
Guub ko, mbëkk ko, jàll si kawam.
Ndeysaan.
Deuxième combat Falaye ni muy def, xam ne ne waa ji gaaw na gaawee boo xam ne bii. Munu ko téye, munu ko bal, munu ko leen. Mais dafa ne bëri dem rek, Falaye dafa tëb si kawam. Toog si ndigal. Sinon da koy daanal la même chose.
Dëgg la.
Donc du nga bëre toujours. Daay xool action waa ji. Mëni na waa ji ak yow lan ban système défensif nga war a indi. Voilà.